Dina demam du dem, dina dugg Ndakaaru wala du fa dugg, lu ci mënti am mooy ne kii di président Ousmane Sonko li mu xamle woon te mooy fa séene naa génn def caravane bu nga xam ne rek dana sa nemmiku ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay soppeem, ay xaritam, dooree ko nag foofale ca diwaanu Ziguinchor. Mbokk internet yi, di leen di wax ngeen di wéy di abonné, ñu dikkaat nag ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV ci jàngat yi nga xam ne rek ñi ngi koy faral di amal. Bi la yoon nag mën nañ ne ñu baree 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 bari daal di dellusiwaat ci te li nga xam ne rek moom la président Ousmane Sonko jotoon a xamle que ne kat dafa fas yéene daal di jóge foofale ca diwaanu Ziguinchor wutali diwaanu Ndakaaru niki tey. Mu nar a nekk nag journée bu nga xam ne journée bu tàng jër lay doon, ñu war see def ay jàngat, ndaxte kat bu ñu fàtte ne moom mii di Ousmane Sonko dontele déparé na foofale ca diwaanu Ziguinchor, bu fekkente ne nag fas yéene naa dugg fi nga xam ne rek moom mooy Ndakaaru Njaay, mën nañ ne problème commencé na di am. Ndaxte kat niki démb gis nañ ay barrières yu nga xam ne rek ñii di police jot nañ ko sëf, chargé ko ci seeni oto ba mu fees dellu utali fi nga xam ne rek moom mooy cité kër góor gi. Lan lañ namm nag? Loolee nekk question bi nga xam ne rek moom la ñuy posé ci ab jàngat bu yaa. Est-ce que nekkul ne nag dañoo bëgg a bàyyi ba kii di Ousmane Sonko dugg ci biir cité kër góor gi, bu ko defee nag ñu kepp ko foofu du mën a génnaat, wala sax dañoo bëgg beneen biir tamuy ñu bàyyi ko ba mu dikk ba jub biir Ndakaaru, ñu ne ko nag doo dugg fii ci cité kër góor gi? Ñaar yëpp di ay jàngat yu nga xam ne rek bu si nekk mën nañ koo daal di fas yéene gàllankooree ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Ndaxte bu fekkente ne dafa jóge diwaanu Ndakaaru wala sax diwaanu Ziguinchor ak coono bi muy àndal jaar ci ay dëkk dëkkaan pour nag nemmeeku ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay am di jàmmam, ay xaritam, mën nañ ne coono boobu bu yegg si biir cité kër góor gi duutu ko sax àttan. Li muy bëgg du lenn lu dul rek noppalu. Mais nag est-ce que noppalu googu nag danañ ko ko may? Foofa nag lañ cey fas yéenee bundu xataale pour nag duggam ci biir cité kër góor gi nekk lu nga xam ne rek lu jafe-jafe lay doon. Te bile yoon bu ñu fàtte ne moom mii di Ousmane Sonko dafa am lu mu woote woon, lu nga xam ne nag ndaw ñu baree baree bari daal di woon nañ si bàyyi li nga xam ne rek moom mooy xel, te mooy résistance bi nga xam ne rek chaque jour mi ngi koy faral di wax. Nekkat jamono yi ñu toll nii, loolu moom mooy benn poñ bi nga xam ne rek mën nañ ko koo dimbalee te tamit mën nañ ko koo jàppalee. Bu ñu fàtte que ne kat ci jamono yi ñu toll nii politique bi dafa commencé di jax, ndaxte ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mi war a dem foofale ca diwaanu Ndakaaru, gis nañ ki nga xam ne moom mooy président Idrissa Seck mel na ku nga xam ne rek da ko si doon jéem a jàppale. Dinañ si dikkaat, wante kat moom mii nga xam ne mooy président de la république di Macky Sall, mën nañ ne jamono yii ñu toll nii li mu bëgg du lenn lu dul rek éliminer adversaire politique bu nga xam ne rek mën nañ ne deful waxul te tamit tooñu la, comme ni nga xam ne rek noonu la ko Baye Mbaye MC Niass waxe woon démb, te mooy pexeem bu jubee dina dem ba biir kaso fekk fa ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ne ko na nga xam ne duma sa moroom. Te loolee kat mën nañ ne moom mooy jéego bi gën a mag bi nga xam ne kii di président de la république mi ngi koy liggéey ci jamono yi ñëw toll nii pour nag fas yéene éliminer adversaire politique. Donte le nag ñu baree bari daal di jot a def ab jàngat bu yaa kene kat moom mii di Ousmane Sonko mën nañ ne mu toogoon foofale ca diwaanu Ziguinchor, bu fekkente ne lu dellu ci wàllu yaramam rek loola moo ko gën a arrangé. Mais bu fekkente ne politiquement nag mën nañ ne mu dukk ci diwaanu Ndakaaru, nga xam ne nag dina mbëkkanteek ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay ponkal. Donte le nag bu desee toog fële nga xam ne rek moom mooy diwaanu Ziguinchor, mën nañ ne sax danañ ko fa fekk, wante kat fa coow la di gën a wullee ñaay moom mooy cité kër góor gi. Ndaxte kat foofule ca diwaanu Ziguinchor mën nañ ne duñ leen fa may dara, ndaxte kat képp ku fa bëgg a dikk rek pour bëgg a indi ay tànki caaxaan, xale yi dinañ la daal di dégager, defal la bagage nga daal di fay jóge. Mën nañ ne sax loolee bokk na ci li tax moom mii di Ousmane Sonko ba tey jotul lii di convocation, ndaxte kat accès pour nag mën a dugg ci si fi nga xam ne rek moom mooy diwaanu Ziguinchor, loolee dafa nekkoon lu jafe lu nga xam ne rek képp ku ko bëggoon a tenté pour nag yegg dugg indi fa li nga xam ne moom mooy convocation, Boo amul sens, ay duma yu méttee métti nga sa nar a jëlee. Duma yooyee nag taxoon ñu baree baree bari sax gàntal pour nag ne duñ yóbbu li nga xam ne rek moom mooy ay convocation foofu ci diwaanu Ziguinchor. Taxoon nag ñu bari daan ne kon kat kii di Ousmane Sonko, est-ce que jotul li di convocation ba pare lànk bañ a dem daal di wuyu ji? Lu ci mënti xew ak lu ci mënti am mooy ne journée tay bi nar a nekk journée bu nga xam ne rek bu tàng jër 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 la nar a doon. Ndaxte kat kii di Ousmane Sonko, bu fekkente ne dafa dooree li nga xam ne moom mooy ab tukkeem foofu la ca diwaanu Ziguinchor, te mën nañ ne lu mu gëj a def di ñëw fii ci Ndakaaru sax di jël oto, mën nañ ne gëj na koo def lool, gëj nañ koo nemmiku. Depuis nag ñu commencé di ko bundu xataal boobu ba tey, hélicoptère lay jël pour nag mën a daal di dellu si ñibbi si ci diwaanu Ndakaaru, buy dem tamit kazalika. Kon nag lan moo ko may fitub mu ne bile yoon day jël oto te nag nëbbu ko publiquement la ko xamle kene kat jaar si dëkk yi nga xam ne rek ay soppeem ña nga fa, ay am di jàmmam ña nga fa, pour nag mu fas yéene waxtaan ak ñoom. Bu fekkente nag éliminer sa adversaire politique da nga koo teg ci ne rek du ma ko may fu mu génnee, du ma ko may fu mu yàkkee nakaam, su boobaa nag li nga nar a indi moom mooy trouble à l'ordre public. Te loolee kat mën nañ lu si bëree bëri day déparé ci takk der yi. Bu ko defee nag ñu daal di koy jël bëgg koo sippi ñi nga xam ne rek ñoom ñooy les patriotes. Ba tax jamono bu nekk wala sax saa su ne li ñuy nemmeeku du lenn lu dul rek trouble à l'ordre public fu mu amee rek, li ñuy remarqué te di ko seetlu moom mooy dañ koy jël ñu ne kat kii di Ousmane Sonko moom moo ko waral. Ndaxte kat gis nañ bu génnee rek ndaw ñi topp ko, te ndaw ñi du ñam ci topp ko, mais nag dañ ciy boole ak ay yuuxoo, boole si ak ay naqaralaate yu nga xam ne rek mën nañ ne seeni adversaire duñ mën a muñ li ni mel. Ba tax nag jamono bu nekk li ñuy jéem moom mooy di ko fakastal, te tamit fakastal googee nekk lu nga xam ne rek mën nañ ne lu koy gën a yëkkati la. Ndaxte kat politicien lim gën a bëgg bokk na ci koo xam ne rek day tudd aw turam saa su ne, te loolee kat mën nañ ne nemmeeku nañ ko bu baax a baax ci kii nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko mi nga xam ne rek mën nañ ne ndaw ñi topp nañ ko te tamit jox nañ ko nopp. Niki tey nag nemmeeku boobee nga xam ne rek war na ko fas yéene nemmeeku ñi nga xam ne ñoom ñooy ay am di jàmmam, doore ko foofule ca diwaanu Ziguinchor, nekk loo xam ne nag bu amul sens tension mën na see jug. Ndaxte kat sama bopp ma la gënal du bañ naa la noon du bàyyi bu wéeree ngandaayam tamit xamal ne ci ay tànkam la ko teg, nekkat heure bu la jekkoo dina la gor. Kon nag est-ce que jaaduwul woon moom mii di Ousmane Sonko mu nëbbu li nga xam ne rek moom mooy activité bii muy def, dem ba duggaat cité kër góor gi, bu fekkente ne day lancé waat beneen programme mu lancé ko, nekkul woon lu nga xam ne rek lu gën la? Ndaxte kat téye sa bopp ba sax sa noon du mën a yegsi ci yow bokk ci stratégie yi nga xam ne rek mën nañu képp kuy xeex da nga kaa war a utiliser. Nekkat waroo may sa noon accès ba mu jege la lool, su boobaa mën na laa yàqal te tamit yaa cay des. Loolee nekkoon li nga xam ne rek mën nañ ne moom moo gënoon a fës niki tey, ñu andiloon leen ko ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Di leen di jaajëfal, di leen di wax ngeen di wéy di abonné ba beneen jikkaat yéen jàngat.